Dalee nag jàmm ci xibaaru marax yi. Niñ ko xew nag, président Macky Sall ma nga ca diwaanu Matam, mu soxal rek nimmiku mi amal ci diwaan yi ci wàllu koom la. Matam googu, ci fàttali, conseil des ministres bi ñu fa amaloon nag ci atum 2018 la woon, tey ñu dellootu ko ca. Président Macky Sall nag, la mu fa wax rek ci xëyum ndaw ñi mooy dana def kéemtalaay kattanam ba programme bi ñu tëral nag ñu daal di koy biral. Naka noonu it ñi ngi xaar foofu nag ay liggéey yu soxal aéroport Ourossogui jàpp Matam ba ci kër docteur ba. Gannaaw loolu it, président Macky Sall wax na rek jëmale ci askan wi nga xamante ne léeg-léeg bu ñuy ñaxtu dañuy takk nag ay sagar yu xonk. Jàpp ne ni ñooñee ci askan wi la ñu bokk, ndax defuñu lu dul di wax seeni soxla, waaye lu mu ci mën a doon nan ko def rek ci dal. Président Macky Sall, ñu teewlu ko ci micro di Sapera.
Boo gisee sax nit ñi di wax teeru bi bay xalaat politique, dafa fekk rek teeru bi moo xaw a ëpp. Nit ñi def ko ak mbégte bu rëy, def ko ak bànneex. Man bu fekkee ne léeg-léeg nga gis fu mel ni démb Ndouloumadji, fa nga xam ne fa la bokk, dëkk fa, ndax jaare na fa nit ñi ci mer ci loolu, ñoo xam ne say nit lañu def ay tolof tolof, mais loolu tam amul solo. Loolu si liggéey bi la bokk. Dañu xam ne rek passion bu bëri la ak mbëggeel bu bëri. Kon moo tax maa ngi encore une fois wax sama mbokk Ndouloumadji yi bu ñu danaa leen recevoir d'ailleurs waa dëkk ba. Su ko defee, ñeneen ñi nga xam ne tam dañuy am doléance, amul problème. Ku am doléance, jël sa morceau bu xonk taxaw. Tant que defuloo violence, amul problème. Tant que pour wane ne ñun soxla nañu lii, loolu président daf fi nekk pour faj soxla yi. Donc soxla nañu ndox, soxla nañu courant, bëgg nañu yoon, loolu amul benn jafe-jafe.
Mangook dañuy rek des ci président Macky Sall ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko bi yoon nag mu jëm ci chef de village yu ñu ne dañ leen di jox rek ndàmpaay lu toll ci 10,000. Loolee nag lu ko dooree benn fan ci weeru sulet la, waaye nag du tee rek lu soxal ñoom ñooñu seen liggéey di chef de village yi daañu ko gën a xoolaat ci bëj gànnaaru réew mi ca diwaanu Ndar. Ana naka la ñu jàngatee mbir mi? Ousseynou Diop, Habib Seck lañ fay fekk ji.
Ñoom ay chef de village lañ nekk ci dëkk yi di Ndiawdoune, Mbarigo, nekk ci région bu Saint-Louis. Seen liggéey doon loo xamante ni lu metti la, waaye tamit dañ ci ànd ak farlu bu mucc ayib. Ci gox-goxaat yi nga xamante ni fekk nañ leen fa, ñoom daan nañu yiy yàbbi ci seen liggéeyu chef de village.
Bon, suñu liggéey mooy xool fonctionnement dëkk bi te mu dem ko gérer, donc pour que nit ñi vraiment dëkk si jàmm, ak ci côté administratif bi aussi ñu essayer aider nit ñi pour que ñu nekk en règle quoi.
Ñoom chef de village yi nag dañu liggéey guddeeg bëccëg di régler ay problèmes yoo xamante ni am na ci gox yi. Léegi saa nit ku ñëw ci dëkk yi lay te amul foo dëkk, foofee ngay dem ngir mën fa noppalu.
Aussi ku ñëw boo guddee si dëkk bi de, bu ñëwee dañ naan na dem chef de village la ñu dem si moom, alors que bon, doo xam nit ki fu mu jógee, aussi doo xam ban genre nit la, foog nga accueillir ko daal. Loolu dafay am ba léegi.
Ci tournée économique bi nga xamante ni président Macky Sall amal na ko ci région bu Saint-Louis ak Matam, xamle na ni dinañ jox ay indemnité lu tàmbali ci weeru juillet bile lu toll ci 10,000. Ñoom nag ñu koy rafetlu.
Di toujours nit ñi di ñëw di la fa fekk, di la fekk sa kër wala ñu lay fekk fenn, mais soo amulee aussi loo toogee aussi da ngay dem.
Waaw, bu ay cérémonie amee ci village bi, dañ lay jox ay soutien pour ñoom chef de village. C'est un titre boo xamante ni te war nga def dara. Bu lay jox yooyu aussi fekk amoo beneen ressource, donc waaw, te nit ñi seen toujours ndimbal, donc buñ la joxee ku lay dimbali moom saa yi da ngay jël bu baax.
Chef de village yi ñu ci bare, ñoom ñi nga xamante ñoo nekk ci dëkk dëkkaan yi, liggéey bu am solo lañ fiy def. Léegi sax dañuy def ay kilomètres dem di régler ay jafe-jafe, wala bokk si guddi gi sax ñuy daje ak ñi nga xamante ni amuñ fu ñu fanaan, ñu daal leen dugal seen i kër, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Tey jëlee ak décision bi nga xamante ni njiitu réew mi daan na koy jël ngir lu jëm ci wàllu chef de village yooyu ñu am indemnité bu ñu leen di jox weer bu dee. Bu fekkee ne loolee am na, ñu ci bare tey mën nañu jàpp ni dinañu nokki ndaxte soxla nañ ko.
Ma ngoog, soxla nañ ko. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Ousseynou Diop ca diwaanu Ndar. Am na nag 22 at bu mu sosoog léegi, muy parti bu Moustapha Niass di AFP, ñu di ko màggal nag boobeep anniversaire. Njiit la daal dinay fësal dëggalate sax naam waxoon na ko ne dafay jóge nag ci boppu AFP, waaye du caagante ne dafay dem, dafay des ba tey di gunge ndaw ñi, ndax la mu bëgg rek mooy parti bi gën a jëm ca kanam. Cheikh Diop, Amadou Ba.
Moom mi le cëslaay la ci langu politique bi, ginnaaw bi mu ci defee lu tolloog 64 at, 22 at mu nekk ci boppu parti bi di Alliance des forces de progrès. Secrétaire général bu AFP njortu ne waxtu wi jot na ngir rek mu daal di xajal ndaw ñi.
Ñun ñi nga xam ne ñooy mag ñi sosoon ko depuis 22 ans, incha Allah 2022 premier semestre Danañ tenir un congrès soreetul après les élections locales. Ñun mag ñi nag ñu dandu, du ñu dem de, du ñu dem fenn, dañu dandu. Xale yii nga xam ne formé nañ leen, ñu ngi nii jiitu.
Boobaak léegi AFP bokk ci taarix ci wàllu politique, waaye mu mel ni nag lépp daal dina koy ñoŋal, rawatina lu jëm ci wàllu démocratie ak itam soxlaay askan wi.
Waa AFP de ci 45 régions, départements yi, les 14 régions, billahi wallahi taalaay, guddeeg bëccëg yéen a ngi liggéey. Dañ ne fas nag lu mu daw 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 nga bàcc bàccal ko. L'Alliance des forces de est un parti de modernité.
Diirug bi mu fi nekkee ak léegi, bëri na ci ñoo xamante ni nag ñu ngi yëngu ci wàllu politique bi, di ñëw wala bokk di dëddu li nga xam ne nag moom moo di parti bi. Moom Moustapha Niass jàpp ne lépp a ngi ñeel wàllu formation bi.
Parti dafay enrichir ci biiram, am ay nouveaux militants et de nouvelles militantes, am également ñuy dem, parce que yëf yi buñ ci gisul ci seen bopp, bu leen neexee ñu dem.
Secrétaire général bu AFP jàpp ne nag ki nga xam ne moom moo ko wuutu, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci parti bi, ñoom rek ñoo koy daal di tànnal seen bopp. Ci loolu itam daal dinay fësal nitam du yàgg dara dina rek amal retraitam ci wàllu politique.
Ñu koy jaajëfal Cheikh Diop. Kilifa bu Y'en a marre ma ñu téye woon ca Kaolack, mujj nañu ko nag bàyyi. Ay ñooñam nag di ko rafetlu bu baax a baax, ku ci mel ni Gadiaga bu Y'en a marre ak rappeur bi di Simon Kouka. Ñoom nag amuñu benn xel ñaar ne téye ga daal doon na yàgg lool, ndax ñi ngi doon jàpp ni ak lu mën a xew rek daanu ko bàyyi. Waaye nag ña ngay naqarlu, nee nañ na préfet bu Kaolack doxalee. Dàquñu nag amal ab doxub ñaxtu bu yaatu fileeki fan, mooy ñu may leen ko mbaa ñu ñàkk leen ko may, ñoom daanu amal seen doxu ñaxtu boobee. Lu soxal Ndengleer ak coow la ba nëgë ne nag fayul, ndax tey jii waa Jilax ñi ngi teg baaraamu tuuma Seydi Gassama ak kii di Birahim Seck, ndax jàpp nañu ne ñaar ñooñu nag ñoo nekk rek di yee fitna ca dëkk boobee. Waa Jilax nag te askan wa fa yeewoo ne duñu jël benn yoon seen suuf nag di ko jox baykat ya nañu koy sàkkoo. Boobu ba tey ñi ngi doon jano ak taskatu xibaar yi. Aliou Faye moom kenn la ci ndaw Jilax, ñu teewlu ko.
Birahim Seck ak Seydi Gassama dugg ci coowal Ndengleer, Sedima Jilaax di jaxase rek, bàyyi waa Jilaax comme waa Jilaax bokkuñu Sénégal, ñuy dem Ndengleer di leen monter, di leen jox xaalis, dem leen ngeen réclamer suuf si. Te wóor na leen ni ñooñu suuf soosu mënutuñ ci dara, amuñu fi dara. Waa Ndengleer xam nañ loolu. Léegi Birahim Seck ak Seydi Gassama suñu fay dem di leen jox xaalis, dem leen ngeen xeex. Lu ñu bëgg, guerre lañ bëgg diggante Jilaax ak Ndengleer. Ñuy woon ak autorités yi, guerre boobu noonu du arranger Ndengleer, du arranger Jilaax, waaye nag Ndengleer lay gën a ñàkk arrangé, parce que lu nekk ay nit Jilaax, xaaj bi nekkul Ndengleer. Raison pour laquelle yow suñ la waxee ni yow Amnesty International nga représenté, dama foog ni jàmm nga war di dox ci ay population, mais nekkul nag seytaane. Di wax le président Macky Sall, avant que guerre di am Jilaax, na ñëw wax waa Ndengleer nañu toog, suuf si amuñu ci tus. Waa Ndengleer xam nañ ko. Na woo Birahim Seck ak Seydi Gassama, wax leen dëgg. Ma ni li ñu war a wax bëri na. Ñoom ñooy daganal ngóor jigéen ci biir Sénégal, nañ wax ci loolu, te loolu Sénégal kenn du ko nangu. Arrêté préfectoral bi, ñun Jilaax yëpp dañ cee kontaan, parce que su amul woon ay dee am fi.
Ni ñu ko nemmee ko nag muy tefes yi nga xamante ne nii daanaka bari na bakkan yu fa rot jamono ji, rawatina ak géej yi nga xamante ne dañuy tere ku fa sangu. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, maître nageur yi ñu ngi janoo ak taskatu xibaar yi. Lu ko jiitu nag dana yër tuuti rek ci tefes yooyu ma wax léegi nga xamante ni bari na lool ay jafe-jafe, ma waral ñu def ci taxaw seetlu. Waaye ñenn ci askan wi ñoom la ñu jàpp rek mooy wayjur yi fi mu ne nii nag ñoo wàcc ci seen loxo, xoolatunu bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi. Waaye am na ñoo xamante ne neneen la ñu gisee, ndax gis nañu ne nguurug Sénégal moo lajj ca wàllu wee, ndax rey amatul benn espace boo xamante ni ndaw ñi mën nañu caa fo. Leeral yi dañu ci ànd ak Fatima Touré.
Jéeya bi nga xam ni am na ca plage Malika doon li nga xam ni nag lu ñuy waxtaanee la, gannaaw ba nga xamee ni ay xale yu bëri daat na ci ñàkk seen bakkan, tax sax ñu daal ci samp ab laaj ngir xam ndax waajur yi ñu ngi xool seeni doom bu baax. Soxna si nag nga xam ne moom dañ ko fekk ci gargotam muy jaay, jàpp ni nag waajur yi ñoo amatul jot benn yoon ngir seeni doom.
Sa doom boo toogee 5 minutes war nga ko nemmeeku ba xam mi ngi fi wala nekku fi. Bu jàngee école war nga koy topp sax di ko suivre, ndax heure bi mu war a dugg, heure bi mu war a wàcc. Mais jamono dafa naqee naxa boo xam léegi kenn toppatoo du sa doom. Da ngay tëdd nelaw, bëgg a nelaw sax, jël xale bi dàq ko ni ko demal nga foowi, damay nelaw. Mais boo bëggee nelaw wala xale bi bëri coow rek nga ne ah man daal damaa sonn, damaa bëgg ne fu ko mal, demal nga fowi. Mais doo contrôler xale fu muy dem.
Géej gi presque xale yu ndaw yi dong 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 ñoo ci bari.
Bu fekkee ni nag moom noonu la xalaatee, soxna si nag moom dafa jàpp ni rek am na ay espace yu bëri yoo xam ne xale yi fa lañ doon fowee, te tey ji nag état bi daf ko nangu.
Parce que tamit xale yi fi mu toll nii amatuñu benn accès ci koñ bi ou quelque soit, parce que terrain yi ñu doon fubalee jël nañ ko. Gouvernement bi nangu nañ terrain yi xale yi doon fubalee, nangu nañ lépp. Xale yi géej gi la ñu am, ci géej gi la ñuy fubalee.
Ngir lap yu bëri yi daati mën a jógee ci plage yu bëri, faw rek état bi daati jël ay mesures yu dëgër.
Gisuma ni des fois parents yi ñoo ci am part de responsabilité, parce que xale yi tamit des fois dañuy jékki-jékki rek jóg ne nañ dem géej sangu. Nañ créer ay balises rek ak ay maîtres nageurs aussi.
Loolu moom faute gouvernement bi la rek, ndax chaque année xale yi dañuy lab si géej gi, te dañuy war a jël ay policiers wala ay maîtres nageurs ñu teg seen géej bi, ndax lii moom wax dëgg suñ si waxul fu mu jëm du baaxul.
Ay géej yu bëri nga xam ni dañ ko tere nag di fees dell, surtout nag ci jamono tàngaay bi ñu nekk, tax nag état ak ay parents ñoom ñëpp ñu daat leen di woo ngir ñu gën a surveiller ñi nga xam ni ñoo di njaboot gi.
Mangook gën a ottu njaboot gi lu am solo la. Ñu yegg ba fële rek ca Lompul, ma nga ca département bu Kébémer. Nappkat ya nag fëgg nañu seen gémmiñ yuuxu. Li ko waral, ñu ne bato yu mag ya ñoo leen sonal. Bato yooyu bàyyeekoo ca bitim réew ñëw di leen sonal. Benn du ñu sàmmonteeg ak code bi nga xamante ne nii moom moo tënk wàllug napp gi, waaye ñu teg ci nag di leen fel léeg-léeg di yàq seen i bagage. Dana am sax ñoo xamante ne daañ ci faral di ñàkk seen bakkan. Loolu yëpp nag ñu ngi koy yëgal kilifa yi ca Lompul. Thierno Fall.
Ndaw ñi fekk baax fii ci Lompul te yëngu ci wàllu napp gi, ñoom jamono yi sonn nañu lool. Ñoom nag seen jafe-jafe mooy bateau étranger yi nga xamee ni si dañuy wàcc si ba ci seen waax yi di fa nappe, boole ceek lépp luñ fa fekk yóbbu ak di yàqate seenu matériel.
Mbaal buñ fi ser guddi jot, bateau yi ñëw tonni ko ba mu set, benn mbaal desatul si géej bi. Wala 23 million.
Ressource halieutique bi ñu am ci géej gi tey, bu demee ba état bi jël ko jox ko ay Chinois, Chinois yi di ñëw di ko tonni, mel ne population moom amatul si réew mi.
Ñoom nag ñi ngi naqarlu bu baax yàccaaral gi nga xamee ni si am na ci wàllum surveillance gi ñu jàpp ni am na lu ciy lëndëm.
Fi mu toll nii, canaux surveillance bi jëriñ su leen dara. Ba ñu defee suñu plan d'action, dañu def chaque mois daañu ci def ñetti sortie, te benn yoon lañ def sortie boobu ba léegi ñu bloqué ñu. Ñuy kalaat, ñuy laaj nag bloqué boobu ban lan moo ko waral.
Autorité yi nga xam ne ak agent yi ak chef de poste yi fi nekk nga xam ne dañu war a sécuriser code de la pêche bi, maanaam ñun loolu mooy suñ problème fii. Code de la pêche bi kenn garde wu ko fi.
Nappkatu Lompul yi nag mënatuñoo dékku seeni jafe-jafe, moo tax nag ñu fëgg seen gémmiñ di yuuxu wallu.
Suñu maire yaa ngi nii mënuñu liggéey, ñun ñoo ngi nii mëntuñu liggéey, ñoo ngi taxaw dina kettane jot na, ñuy ñaan nag état ñu dimbali.
Président, ñoo ngi lay tàllal loxo. Ñun waa Lompul, da nga ne da ngay jàppale jeunes yi pour ñu liggéey. Ñun jeune Lompul, xam nga lan lañ la ñaan? Nga jàppale ñu bateau yi jóge fi ñu liggéey.
Fii ci Lompul sur Mer, lu toll ci 500 gaal ñi ngi fi di dem géej, ndaw ñu bëri di ci daan seen doole, waaye jamono yi ak bateau étranger yi nga xamee ni si ñoo fiy lëmbe, tax na ba ñu ci bëri seen yaakaar mi ngi tàmbali di tas.
Ñu wàddu ci leneen, muy bëccëg bi nga xamante ne rek moom la ñu jagleel xale yi ci Afrique, ni ko réew yi bari màggalee ci Afrique. Sénégal it màggal na ko. Bëccëg boobu, ci fàttali, dafay firndeel rek boom nga amoon ca Soweto. Fii nag ñu sukkandiku ci tomb bu am solo, muy kuréel yi nga xamante ne ñooy xeex ngir àq ak yelleefu gone yi. Lu bari nag daal dinañ ko cay tënk, waaye fii ci Sénégal dañuy xoolaat rek kaaraange gu soxal gone yi, fan la ci réewum Sénégal tollu. Fatou Bintou Konté.
Tey jii ci 16 juin bi la ñuy célébrer lu ñuy wax la journée de l'enfant africain, mu di bés bi nga xam ne dañuy fàttaliku li nga xam ne moom moo amoon fee ci Soweto ci atum 1976. Tey nag Sénégal di célébrer li nga xam ne moom mooy 31e année de sa commémoration. Ñu amaloon ab benn ndaje boo xam ne 2 fan lay def. Ñu fas yéene nag waxtaanee li nga xam ne moom mooy évaluation protection gone yi fii ci Sénégal.
Ci édition ren bi nag, dañu ne comme seen Afrique dafa ne dafa am 10 aspiration yoo xam ni, engagement yoo xam ni ci laa ci bëgg jaar, ma doxal ko, taxaw ko ci pour que suñu continent bi nekk continent boo xam ni dafay am dignité pour xaleel.
Bu fekkee sax ni fii ci Sénégal def nañ ci ay jéego yu am solo.
Budget bi jox Sénégal, jox ministère de la Justice à travers la direction de l'éducation surveillée, soo xayma budget sur les 10 dernières années, Soo ko comptabiliser nga boole ko, presque mooy nekku montant wu budget bi ñu jox éducation surveillée ci benn at rek.
Lu ci bari nag des na ci wàllum li nga xam ne moom mooy àq ak yelleef xale yi li fii.
Dàqul li nga xam ne tey jii mooy jafe-jafe bi xam ne xale ñu koy dund ba tey si wàllu bundu xatal bi, si wàllu métital bi. Waaye tamit li ñu si gën a gis mooy xale yi nga xam ne tey jii ñu ngi si mbedd bi di yalwaan. Te bu yàggul gouvernement Sénégal jël si ay pexe bi Covid bi demee ba tar, xale yu bari ñu jël leen si mbedd bi, toll na si 1300. Si 1300 yooyu, daanaka téeméer boo jël 90 yi delluwaat nañ leen seen kër.
2 fan ci ay bés ñu fas yéene waxtaan li nga xam ne moom moo di bien-être xale fii ci Sénégal ak tamit li war a mën a améliorer li di condition d'existence am. Bile symposium nag dina dajale bépp organisation bi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal, te nag li nga xam ne moom moo di mbëbëtam moom moo di xeex lii di àq ak yelleef xale yi.
Fatou Bintou Konté. Sonacos nag jamono ji ñuy waxe ak yéen nag fexe na rek ba lu soxal wàllug ndaamaraas bi mu fas yéene ci kon dugal ay yoxoom, ndax loolee lu am solo la. Jàpp nañ ni ndaamaraas bi nag bari na lu ko ñi cay yëngu di jooytu na léeg-léeg dafay am ay jafe-jafe, moo waral sax lu jëm nag ci doomi ndaamaraas bi ak dajale gi dañuy daal di sóobu ci liggéey bi na mu gën a gaawee, def ko nag mu bokk ci biir Sonacos ci liggéey ba ñu fay amal. Modou Diagne Fada mi jiite Sonacos moom moo ko wax rek ci ab tukkib nemmiku bi mu doon amal ci bëj saalumu réew mi. Abdoulaye Diallo.
Ginnaaw gerte bi, Sonacos dafa fas yéene dugg ci campagne yu njaayum ndamaraas, muy xibaar bu Modou Diagne Fada di directeur général de la Sonacos xamle ca tournée bi mu amal fii ci bët saalum réew mi.
Moo tax bi ñu jógee Ziguinchor démb, nga xam ne dañ fa demoon ngir foofu tamit tester benn expérience, muy dugg gu nga xam ne Sonacos bëgg na ko dugg ci filière anacarde, parce que Sonacos, c'est la société nationale de commercialisation des oléagineux. Anacarde oléagineux la. Zone Ziguinchor zone de production la. Bëgg nañu xale yi continuer am liggéey, bëgg nañu xale yi bañ a toog, bëgg nañu jigéen ñi di am activité yu nga xam ne dañ leen ci fay. Moo tax ñu ne nañu xool ren nu ñuy testé opération anacarde boobu. Loolu la ñu def au niveau de Ziguinchor.
Mu doon xibaar bu ñii di yëngu ci wàllu ndamaraas daal di rafetlu lool.
Te ñun, en tant qu'acteur de la filière anacarde, dañu soxla usines yu mel ni Sonacos ñu dugg dans la transformation, parce que y a beaucoup de manquants à gagner dans ça et que il faut que ñun Sénégal, nga xamante ne am na yenn réew yi nga ñoo mujj dugg ci cajou sax, ñoo jiitu Sénégal en termes de transformation. Donc entrée Sonacos, donc dans l'unanimité, acteurs yëpp ko rafetlu, yëpp ko yëpp ñëpp ci yàkkamti pour que Sonacos dem ci vraiment à fond.
Directeur Sonacos bi daa ñëwoon fii ci Kolda ngir saytu wàllu gerte gi fan la tollu ak ndoxu taw bi. Noone la fësale mbégteem ci ni campagne yu njaayum gerte gu ren ji doxee ci biir réew mi.
Bu ñu xaymaa li ñu fi am yëpp, nekk na 60,000 ak 8,000 ak genn wàll ci gerte. Loolu nag mu nekk lu nga xam ne lu am solo la suñu ko méngalee ak li ñu amoon daaw, parce que daaw amuñu woon lu mat 30,000. Ren donc bu ñu amee 60,000, mën nañu wax ne sant nañu Yàlla. Waaye nag teewul ba léegi li ñu soxla ci gerte dëgg-dëgg amaguñ ko, parce que Sonacos war naa mën a am ba 250 000 tonnes, war naa mën a am ba 300 000 tonnes, te loolu mooy li nga xam ne mooy suñu objectif.
Ci campagne yu njaayum gerte bi di ñëw, Sonacos dina yëngu ci gerte gi ak ci ndaamaraas bi fii ci Kolda.
Ñu koy jaajëfal bu baax Abdoulaye Diallo ci diwaanu Kolda. Mbokk yi nit sant ñu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu farewoon ci machine bi. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Ci kanam tuuti 20h, xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Chérif Diop.